Hay la waaw.
Dawur, lii de ngeen doon jàmmaarloo yéen patriote yi.
Daaru lu wolof naa lu waay muñ mu jeex.
Patriote du nit. Barke alxuraanu karim.
Ñii fi ne sunu waa ji moo leen di commandé.
Barke Serigne Touba.
Barke alxuraanu karim.
Cey Yàlla.
Ñii waaw, ñii ku leen
Dawur.
Naan toj pare-brise
Ah,
affronté bul jàpp ni sa njàmbaar miracle mu Yàlla def ci yow la.
miracle mu Yàlla def la.
Ñii seeni mbir ñi ngeeg yu xeeñ yu ndaw yoo xam bu ne ko ne fison dootoo noyyi ci àddina.
Ah, mais kon opposition bi war naa waaj.
Ay rangoñ ak ñeent xet ngay boole. Am na wenn damit wu leen sànni woon fan yii ñuy jéem a yëngal. Aw damit leen leen sànni wi desoon.
Ah ah,
Ñoom ñëpp asma, ñoom ñëpp asma fi ne asma.
lii lañ affronté de.
Mooy lii ko affronté góor Yàlla dëgg nga.
Ci lii lañ jaar Dawur.
Dëgg la.
Barke borom Touba.
Ñii bu leen Seydina Ousmane Sonko mu sell mi musaana gis day mel ne ko gisul sandis. Dem na ba yëgalatul ko yaramam, mënatul koo teg lu diis.
Moo tax ma ne la Dawur, procès bi procès Yàlla la.
Mosu leen a yëgal yaramam sax nag.
Leen am ci lu métti lépp teg nañ ko ko boo tax ba mënatuñ koo teg lu diis ci àddina.
Barke alxuraanu karim.
Moo tax ba gis nga ab réew
Ànd ak Yàlla rek a wóor.
Aha, waaw.
am réew day am ñu gëm Yàlla te wóolu ko. Seydina Ousmane dafa wax ne Yàlla la gëm ba pare wóolu ko ba pare doxal ko Sénégal yëpp di ko gis.
Ànd ak Yàlla rek a wóor.
Ñii kun ni jañaax sa buntu kër di nga wax leneen lu dul la nga daan wax.
55 jours lañ taxaw ca buntu kër ga.
Barke Alxuraan si ta kër góor gi mention spéciale, kenn du génn kenn du nduggi.
Aha,
Père Jibi Gueye Ndiaye yor rason bi di jëndi warga di jëndi meew.
billaahi, xamul fu ñu jàmmaarloo ak ñoom li duñ soow.
Barke Alaaji Malik. Daru lii doy caaxaan, lii doy caaxaan. Du ngeen suñu noonu ñàkk a xam rek la woon.
Barke borom Touba.
Doxal leen.
Acca.
Acca circule baal ma toos dama ko na
Njiit lu bon rek la woon kay, da nga naan njiit lu bon rek la woon.
ñàkk a xam rek la woon, dem leen.
Barke Serigne Bamba Mbacke. Gaa yaa ngi noonu Dawur.
Billahi.
Barke Serigne Touba.
Sa te te te.
Wallahi al asim. Maanaam képp ku yabu patriote moom da nga koo fekk muy nelaw.
Uy. Non, da nga ko fekk mu bàyyi mu tekki ngembam toog.
Mais patriote du nit.
Mukk non, miracle la.
Patriote du nit.
Bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg rek.
Parce que lii nit wërta mën a jàmmaarloog moom.
Non, yombul. Lu Yàlla dogal la, boole ko nit ñi.
Wërta mën a jàmmaarloog moom.
Boole ko gars yi doxe wun woon sago. Boobu am nañ cofeel ci ku sell ki. Am yéene suñ yëg-yëg roof leen ko ba pare jox leen doole.
Barke borom Touba. Moo tax dëgg rek, dëgg rek. Le président Ousmane Sonko daa tegoon tànkam ci dëgg.
Jaal xaq wa saal baatil innal baatila kaana saxuqa.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Dëgg day ñëw nappaa jaay caaxaan te loolu am na leer na nañu tey.
Tey jii lan lañ gis mooy force de l'ordre yoo xamante si nii dañuy wàcc ci mbedd mi di joxe ay ndog, di saafonte ak nit ñi.
Barke Alxuraan. Barke Alxuraan. Di joxe ay leçon de morale.
Loolu la Sénégal ma sa xam.
Mooy teraanga joo xam ñëpp ko war a bokk te buñ ko séddoo ku ne jariñu.
Waaye nguur gi fi taxawoon taxaw temm ne moom dana ngoy ci nguur gi.
Booba dañoo jëloon am de tenue def ko seen am tenue bopp, mais def nu ko woon am tenue Sénégal, moo tax ñëpp dund ci souffrance.
Population bi la ne leen réew mi ñun ñoo ko moom nag.
Moo tax ñu def faire face président Macky Sall jël delloo ko Maroc muy vocal.
Taxaw ne ko defal ndëraan yi dër ko ci suñu kaw.
Gars yi taxaw faire face xamal lii ku ko attaqué. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Non, suñu waa ji gaynde la daaru.
Barke Serigne Touba, xoolal ma lii.
Suñu waa ji gaynde la.
Mbiw la daan def mbiw.
Laa ilaha illallah.
Oto ndox bi ñëwagul.
Ñëwagul mais mën naa am
Ndox mu tàng bi. Léeg-léeg dañu ne ko ciwu nit. Baye Ibrahima Gueye mële toog jàkkaarloog ñoom laxasaayu naan jël pause.
mu mel ne loolu ah xam na ko. Am na benn waay kilifa la ci projet bi. Nee na bi ne tas nañ parti Pastef fekk mu ne ci kaso bi ba mu koy nettil fa la fen nu ne ko comme imam nga ci kaso bi waxtaan ak bone mu ne du waxtaanuma kenn nu waay xam na def comme réew mi yàqu na.
Waaw, kooku Cheikh Omar Bamba Diop la woon. Kooku Cheikh Omar Bamba Diop la woon.
Arke sëñ Tuubaa mu ni comme réew mi yàqu na nu waay xam na def amul imam dara.
Barke Serigne ne ñëpp amul imam dara. Barke Serigne Touba. Cey Yàlla.
Ndeysaan yal na Yàlla defal nu jàmm.
Waalo bii Waalo lañ ko tudde, bii jàll nii Waalo lañ ko tudde.
Ah Waalo daaru bu loolu jàllee suñ njiit yi Yàlla na suñu borom jàppale leen ba yéene ji am ci réew mi lépp su ndax ki bëgg a defar réew bokkut ak ki bëgg a jariñoo réew mi.
Waaw waaw. Amin amin. Déedéet.
Gars yi dañoo bëgg a jariñ Sénégal te boo gisee actes yi nii teg ak projet yi nga xam moom lañ dëgmal ak li nga xam ne moom lañ yéene Sénégal yi mooy fexe ba Sénégal génn ci Sénégal mucc ñëpp am jàmm te loolu ni nga te képp ku sàkku jàmm suñu borom dina ci participer.
Barke Alxuraan.
Réew mi ku bëgg jàmm dina fi am, ku ko bañ it dina fi am incha allahu rabbi.
Da la koy defal. Dafay am par la force. Loolu ku muy neex ak ku muy naqari.
Waa ji jiite moo bëgg jàmm, ku sell ku baax ki musta ñëg ba wax neneen teg nañ ko fi loo xam ni kon tuuroon sa boolub ceeb sax nga génn dokoni waaye ñu barikat yi sa kër dootoo génn.
Barke Serigne Touba. Te dawul. Déedéet. Waaw waaw. Nga déeni dokale. Barke borom Touba.
Njaboot gi nekk ci stress, koñ bi nga dëkk ñëkk nekk ci ay jafe-jafe, nga boole li la neex li la naqari.
Ñu ne la doo njaboot gi. Wallaay wallaay wallaay.
Ndekete tëj gi nu la tëj yaa ngi xalaat luy doxal réew mi.
Barke borom Touba.
Moo tax bi mu génnee audio vidéo yooyu bi mu génnee ñun Seydina Ousmane Sonko kaso ba la ko defee.
Waaw.
Ministre bi samedi boobu daal liggéey daal ministre xaw ma nan ndaw soosu taal dem ne nan ko vérifier miir bi boo xam fi la ko defee déet.
Taal Sall.
Ñu ne ko yow xamoo miracle Yàlla ay dogalam du tuuti. Dogali Yàlla du tuuti daaru officiel romb na fu mu xalaate moom.
Barke borom Touba. Dogal Yàlla romb na loolu dawul. Barke borom Touba. Mais dama bëgg nga xam ne indépendance moom tey lay doog a am.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Non, ñu ngi koy doogam, ñu ngi doogam indépendance.
Ñu ngi koy doog a feetu. Ndax sénégalais yi ñëpp génn nañu di tàccu FDS yi.
Dëgg la.
Moo tax ñi nga xamante si nii dañuy jéem a jaxase FDS yi ak Nguur gi yàq nañu ko.
Barke Alxuraan. Ci njuumte lan ne du sotti.
Ñu nag ñoom benn lañu. Ñi kenn gënu leen a doon ay patriote.
Barke alxuraan karim. Dama ni
Barke alxuraanu karim ci biir xeex bi. Ab gendarme dama daan gis woo ma ba ci ruq bi.
ci réew mi leen dëkk.
Ne ma na dëgër.
Mais da nga daan gisub gendarme moom taxaw ci mbir yi ba yàgg mu summi masque bi nga seen rango ñi tuuru.
Waaw, ne ma na dëgër.
Mu leen li muy def mi ngi koy def mais gënalu ko.
Ne ma lii ngeen di def ñu ngi leen koy defal. Dañ ko mënul rek.
Barke alxuraan karim. Moo tax yàlla na yàlla jàppale leen.
Amin waay.
Waa ji fi ne woon moo goroon seenum xel rek yor doole ji, waaye bi heureusement tekkiku nan.
Moo goroon seenum xel rek. Xam nga ne lii kenn waru ko dóor ci kaw population.
Non, réew mi ëpp na, ëpp naa def.
Lii am réew moo la war a song nga dal ci kawam.
Mbàkke laa dajeeg benn góor mun ma doom man jàpp nga ne dinaa gisati ci àdduna. Man ko luy sabab bi? Mun ma bu ndaw bu xeeñ bi leen ma dóor. Man ko li ngay wax. Man ko wutal bineegar, waaw, bu ndaw bu xeeñ bi leen ma dóor.
Wallaay, bu ndaw bu xeeñ. Bu ndaw bu xeeñ.
Man ko wutal bineegar marina sa bopp.
Barke borom Tuubaa, marinel sa bopp.
Marinel sa bopp.
Vinaigre de ak a jaroon. Ak karité. Ak karité.
Ak karité karité bi ko gars yi di naan sax boobu fekk na affaire bi sori.
Barke Sëñ Tuubaa. Dañoo
Nan tey ñoo ko xamoon mais teeluñu ko leeral.
maa la ko wax. Barke borom Tuubaa.
Gars yi bàyyi di toxoñoo bineegar bi, bitéeli 300 yi dem na ba bitig boo dem amu fa.
Dañ ko soxla.
Ak morso boo laxasoo. Barke alxuraan karim. Koo ci gis nga ba nu dajee garde corps yi Seydina Ousmane Sonko rond-point Mbacké, ñoom limousine keroog koo ci dajal bëri day mel ni kaani gu xonq.
Maa la ko wax, xoolal.
Keroog sama xol dafa jeex takk, keroog sama rangoñ dafa tuuru.
Ndeysaan.
Ma ne bu ñuy wax góor jàpp ci góor, tey jii laa ko gëm. Seydina Ousmane taxaw ci digg rond-point bi. Gars yi ñoo mujj dogo ne oto bi day wàcc, oto bi day wàcc rond-point bi.
Loolooy dëgg. Barke Sëñ Tuubaa, gisal. Xoolal ma lii.
Moo ñii ñooy ñaan ñan environnement ñoom solo ngeen
Waaw waaw.
De la protection de l'environnement.
aw leen góor a waay.
Gendarmerie nationale, section environnement.
Te yàlla
Voilà. Cey baa ngi noonu.
Elle a pour mission de lutter
ñi da xanaa ñoo war a daw ci tefes yeeg yooyu.
Voilà, lak ñooy nekk ci lak ñi, ñooy nekk ci wetu géej gi, sàmm géej gi, fépp ñu ngi koy aar.
Ñi da xanaa ñoo war a daw ci tefes yeeg yooyu. Lac bi waaw.
Moo tax Sénégal jàmm rek moo fi am.
Jàmm fi xaj, leneen loo fi bëgg a xajal amul fi place.
Maanaam li fi doon am ci musiba am na fi ba pare.
Non li non réew mi fi mu tolloon ci yàqu-yàqu pare.
Moo tax chaque jour gaa yaa ngi jéem a wang wangal musiba ci wet gi, waaye du mën a sotti.
Non, ñu ko tala fi nekkatul.
Barke Sëñ Tuubaa.
Maanaam ñi fi ne dañu talatul wanga wangal
Jalangaar yaa ngi ci biir état bi, jalangaar yi ñi am fit mën a yëngal ñu ngi ci biir état bi.
jeex te ñooñu dañoo bëgg réew mi dem.
Waaw, ñun buñ la joxee rendez-vous ensemble dañuy ñëw.
Moo tax ngala ngaas yi bay ba ñu wuti fu ñu jëm. Barke alxuraanu karim.
Waaw, ñun duñ la jox en rendez-vous ba pare teg ataaya, duñ ko def.
Ndey barke alxuraanu karim dëgg la.
Déedéet, moom koy foo mën a jaar garanaat tàkk. Joxe ensemble rendez-vous ba ensemble ñu wate ba jàll, ab garanaat tàkk.
Mënta ñàkk. Dañuy ñëpp gisuñu la. Non, ñooñu ay soobar leen rek.
Ay loolu c'est honte, c'est honte, c'est honte.
Ay soobar leen, dañuy soob rek. Ay safunta ay soobar leen rek.
Barke borom Tuubaa, xoolal ma lii. Waaw, ñoom de moto yi sax góor jàpp ci góor lañ ko def. Waaw, dañoo togg lii togg lañ koy woowe.
Waaw, ñu jàpp ci góor, góor àgg fa yàlla. Waaw, togg waa suñu dëkk bu daaw fas da nga naa diw togg ma.
Ñoo togg. Xoola yi daw ci kaw géej gaa ngi noonu, yële bële ci géej gi lay daw.
Waaw, ñii dañoo war. Macha allah.
Moo tax képp koo xam ne yaa ngi jaare lu bon ci géej gi ba yaakaar ne raw nga, yaa ngi ci sérieux problème.
Dëgg la.
Ndeysaan, ñu ngi ci 4 avril bi ba léegi. Ndeysaan, xoolal ma leen fële.
Fête indépendance, waaw, ñu ngi doog am.
Xam ñoom daa mel ne mëq doom yi biir géej ak fépp dañuy yori bal.
Moom kay dama ne réew mi ko yóbbu sàkku fi jàmm ci kaw jéeri ji,
Ah, yaakaar naa ku fi sëkkul jàmm day.
sàkku jàmm ci géej gi. Ku fi yoru as tuut ba jàpp ni man nga
Géej gi ak géej gi ak jéer ji, ay ci diggante géej géej.
ku si yoru as tuut ba jàpp ni man nga yëngal de mu ngoog. Man de ñii ne ñii danoo falu sax ma ragal leen fal.
Ah, barki Serigne Touba,
La ilaha illallah.
dama bëgg nga xam ne kay.
Cey bii de war naa mën a dem Madrid moom xanaa.
Waaw,
Îles Canaries de xanaa yi war na faa mën a dem Îles Canaries.
Waaw sax liggéey fu leen neex dem.
Ah,
fii de am na boo yoo xam ne buñ ko jotoon.
Liggéey fu leen neex dem.
Ndeysaan, ñu ngi noonu.
bu ko aloon duut saari ci Kayar,
Barke borom Touba, xoolal ma leen.
bu ko aloon waa ju ñuy wax duut saari ci Kayar, Îles Canaries la jëm suba suba. Moto yi
Waaw, xeex bi de ku ne ngi ci woon.
ñëpp a ci nekkoon.
Dama ne dawul moto yaa ngi noonu. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, xoolal ma lii, lii rafet na dawul.
Macha allah. Moom kay taaru na lool.
Barke borom Touba, xoolal ma lii.
Lu dul jàmm rek jàmm ko gën.
Wallaay lu dul jaamu jaamu ko gën.
Te ku ñam jàmm dootoo jàmmaarloo.
Barke Serigne Touba, dootuñu jàmmarloo.
Te ñun xës nañu ñam jàmm daaru. Dootuñu jàmmaarloo, tollatuñu ko ñam nan jàmm.
Jeex na tàkk.
Ku ñam jàmm doo jàmmaarloo.
Moo tax bu kenn toog ci télé bi ak rajo bi di manipuler ba jàpp ne li ngay wax dee la déglu, duñ la déglu.
Non, non, boo ko defee doo ci génn. Déedéet.
Waaw, ñu nekkewuñ ci lu dul dajji kat.
C'est que ñi fi nekk di wax, bañ fi nekkee wax jafe dañoo waxul woon.
Dañoo waxul woon.
Kon bu ñu xaaree ba réew mi nekk ci jàmm, ñu bëgg uniquement pour wax pour taal réew mi, seeni mbir du sotti.
Ngay wax wax safew, wax safeetut, wax daa jooy.
Wax fa mu safe, wax fa mu safe. Ñu ne ko looy jooy daaru,
Mu ne dañ maa wax te waruñu maa wax.
mu dellu jooy.
Ñu ne ko looy jooy?
Mu ne dan maa wax fekk passé na.
Mu dellu jooy.
Ñu ne ko looy jooy daaru,
Mu ne dañ maa wax te fekk waruñu maa wax.
fekk waru. Looloo tax jafe-jafe am te ñii di wax waruñoo wax.
Maa la barke borom.
Dëgg la. Ah daaru la ñii daa tax ba Ñoo daan taxaw ci suuf foom yi ak teneer yi.
Gaa yaa ngi nii nag. Ñii boo daan dem ci suufu pont yi. Buntu université, buntu Auchan yi,
Laa ilaha illallah. Da nga daan tëdd ba guddi di gént ba xam takkunu la.
maanaam yor nañ bal boo xam ne buñ ne ko mbel, buñ ne ko mbel, buñ ne mbel,
Bu xeeñ bu ndaw boobu da nga jàpp li desoon ci àdduna jeex na. Barke Alxuraan suuf pont yi ñee daan taxaw ci tunnel.
da nga naan lu xew dawul.
Non faa ma tàccu leen nag.
Waa tàccul ñu leen waay, barki Sëriñ Bamba, waay tàccul ñu ñii, gaa yaa ngi nii, barke borom
Non mënuma leen a bañ a tàccu. Xaw leen góor a waay. Sa të
bun bojj ak bun boo xam ne xamewul.
bu ku sell ke mosaan di wuy ji da nga yaakaar ni xara ba daa taxawaat.
Ñoom kay boo ne leen dóoral duñ xaar, barki Sëriñ Tuuba.
Fu ne la oto bi génne.
Moo tax dama ne dawul le président Ousmane Sonko kenn du moom,
Naam baay. Du nit miracle la newoon naa la bu dëkkoon Màkka ci imam yi lay bokk.
génn góor la ci Sénégal, barke borom Tuuba jeex na,
Dootu fi am. Balaa amaat 100 at yi ñëw te 100 at nit ñi mënatul fe fekk.
duñu fi fekk.
Day fekk nu tuxu.
Dama ne loolu gaa yi naan histoire dina ko bind.
Da nga naa daje ko boromu kos mu ne alors ñii lu nu bëgg sa xutta ngan ko mais léegi mu ne affronté ñu la acca.
Ak ñu dem.
Naam.
Armée baa ngi nii,
Loolu na foo xam ne ñu ngi naan militaire yi lan la ñuy xaar ci jël réew mi.
tolloon na foo xam ne kay bin nu najee ñu naan armée bi lu ñuy xaar,
Seydina Ousmane Sonko, Seydina Ousmane mu sell mi ak mbaax gi daan ni bu armée bi jëlee réew mi pertement la ci noonu. Te 2024 Macky Sall dootul gouverner réew mi.
kookoo baax, barke Serigne Touba.
Nanu ko teg ci xam-xam, teg ko ci ngor te dootul jiite réew mi ci kàttan borom.
Ñu ne nanu ko muñal 3 at yi ko fi dese mu takki bagaasam, nekk ngóor si booba déggul loxo bi ko président Ousmane Sonko tàllal.
Bariwul barke alxuraanu karim. Ne ko bu non Ousmane du nit daaru.
Barke Serigne Touba, le président Ousmane Sonko saa bu masee waxtaan rek tàllal na ko loxo.
Lépp lu mu mës a wax rek ba tege na ci. Barke alxuraanu karim.
Porte de sortie yàgg na koo ubbil, mais ngóor si moo ñàkk jom bañ cee jaar.
Nee na ko président Macky Sall àndal ak Yàlla, nguur day jeex te nguur bakkan la. Te saa bu repéré dana dagg.
Waaye booba déggul dawul,
Ne ko président Macky Sall ñi la wër gëmuñu la. Lii nu nga séq ak ñoom muy weccatu àdduna wi rek la ñu gëm. Ne ko président Macky Sall gars yi dañ lay suruxal te yii yàgg-yàgg sa mandat day jeex.
waaye booba déggul dawul, waaye booba déggul dawul,
Ne ko président Macky Sall 2024 dootoo diri sa réew mi te dinañ soppi réew mi. Lim ko waxoon lépp am noo boobu du ko dégg ndax poñe xetum àdduna wër na ko gaañ jaar na ko ne ko lépp mën naa nekk.
waaye booba déggul dawul,
Mu ne ko Sall ngaar yi 2024 su may duggaat ci palais bi da ngay génn may dugg te naka noonu la demee.
waaye booba déggul dawul, waaye booba déggul dawul,
Mu ne Jomaay génn leen dinañ leen jàpp maytu leen ñu jàpp Jomaay.
waaye booba déggul dawul,
Booba ñoom ñëpp Seydina Ousmane mu sell mi dafa mel ni suñ borom da koy miracle mu doog a wax.
waaye boobu xamuñu kuy président Ousmane Sonko.
Lu mu mës a wax réew mi teg nañ ci bët. Lu mu mës a wax teg nañ ci bët.
Wallahi lazim, kenn du ko dindi.
Te li mu wax te ñëwagul laa gën a gëm li mu wax ñëw.
Wallahi lazim, amin dawul akasa,
Yàlla na suñ borom jàppale ko. Yàlla na Yàlla taxawu leen. Réew mi amuk daal ko ci yëngutu am dara. Ku ko teg ci njuuj njaaj nag nga dem Mauritanie wala Nigéria mais dakk na.
amin amin amin. Maa la ko wax kay, fii ak njuba fi am, ak jubal ak jubbanti.
Dakk na dakk na ak jubbanti dakk jubadi jubanti
Barke borom Touba, te lu tëwat jubbanti nag dees na la damm.
amul sax ma dem te ñëw.
Amul ma dem te ñëw.
Bant bu ci te jubanti ñu xëpp lam ndox, xëpp la pétrole diwlin namm namm la jubanti la.
Wallahi
Boo lankee nu rëkk sa ndigg.
ñu rëq sa ndigg xam ne doo baax.
Ah mukk.
Maa la ko wax, moo tax suñ gaa yaa ngi nii, bu daan metti ba metti daanan woo armée bi
Aha. Ñoom it daanaan dugg biir Dakar yenn saa yi bu ñu duggee nit ñi xaw a dal, waaw xaw a calmer rythme bi bañ ñu àgg ci yenn situation yi xaw a doy waar yi.
xaw ñoo calmé. Waaw, xeex boobu lañ indi woon, barke Serigne Touba, xeex boobu lañ indi woon.
Daanañ leen tàccu sax. Dégg naa militaire boobu yëgoon ci kaw oto bi doon bàkku doon ko mujjoon dàq.
Ko
Na ko gars yi saytu dimbali ko jëlaat ko.
wallahi dañ ko war a seeti, dafa dalal ful bi, parce que loolu lépp dafa bokk ci maintien de l'ordre.
Nan ko seeti ndax keroog daa dalal ful bi. Maintien de l'ordre vraiment.
Parce que bu fekkee mën ngaa def système ba nga xamante ni ful bi dina dal kontaan, kooku dañ ko waroon a décorer, mais pas ñu dàq ko.
Ba nit ñi dal. Waaw.
Mais li président Macky Sall am bëggoon moom la deful, te mooy moo tiré ci kaw population bi, te loolu du ko def.
Vraiment dañoo juum. Barka alxuraan. Du ko def mukk. Mukk jamais.
Moo tax kooku li ñuy wax mooy dañ ko war a jëli, loolu mooy dëgg,
Dañ ko war a seet ba xam fi mu ne ñu tegaat ko en place.
ñu tegaat ko en place.
Mu konne ab liggéeyam.
Wallahi lazim, mais dama ne lii xëjul.
Parce que citoyen la si réew mi la dëkk.
Wallahi lazim, le président Ousmane Sonko xamoon na lim doon wax. Lii ma gis nii, le président Ousmane Sonko xamoon na lim doon wax.
Dëgg la, du waxantu waxul ci.
Taxoon mu ne nu bu armée bi bu mu jël réew mi, armée bi bu mu jëfandikoo matériel bi mu yor.
Dëgg la. Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, kii moo baax, kii moo baax te bëgg réew mi, kii moo baax te bëgg réew mi.
Nan ko bàyyi nu négocier ak waa ji 2024 mu génn réew mi. Dëgg la. Barke alxuraanu karim.
Moo tax le président Ousmane Sonko lii rek la mën a am, moom rek moo mënoon a réussir xeex bi.
Aha. Dëgg la.
Le président Ousmane Sonko Yàlla da ko fee wàcc spécial pour que mu jàmmaarloo Macky Sall pour jële ko fi.
Dëgg la.
Ndax le président Ousmane Sonko bu amul woon Sénégal, gëm naa ne buur bi sant Sall toog fii ci palais bi du ko fi njëkk a doon, moom lay doon.
Barke alxuraanu karim. Aha. Te daaru maa ngi lay xamal ni gis naa fi président Mauritanie bi. Te itam sunu doomi réew yi dégg naa sonn nan fa. Yii bu ko gisee na bàyyim xel te woote jàmm.
Na ci bàyyim xel taw, barke borom Touba.
Jafe-jafe gi amul benn njariñ. Nee leen Mauritanien bi wan leen ko xiiru ko.
Waaw,
Mu ràcc jàmm moo gën sunu diggante yeneen di am.
jaaroon nañ bërëb
Aha, sunu doomi nday yaa nga fay sonn.
90, jaaroon nañ bërëb, dañ nu ko nettali.
Da ngay dégg da nga ko bi sa bitig di jaay nu ñëw ne la génnal tëj ko nga xam loolu métti na.
Voilà, léegi nag dañ fee bëree tuuti bitik.
Ari waaw seen commerce doxatu fi nag.
Ñun daanaka nag ñoo war a xëcc jàmm ndax dañ faa bari doom lool. Ñun dañoo bëgg tukki dawul.
Fa nga dëkk bi nag pour nga dox bitigub naar daana xanaa libaane yi la wax nga dëkk bëreetu bitigub naar ba Thiès Pekes fekk waaw foofu daa jógee foofu Mauritanie la.
Bitugub naar amut, côté Pekes nga koy gis, côté Pekes boobu am nay naar, côté Pekes
Kébémer yooyu dëkk dañoo jege Mauritanie sëñ bi, wax nga dëgg.
Barke borom Touba.
Mais fii mën ngaa dugg ba génn xanaa li nga na lay doon ba gën ay naar.
Maa la ko wax kay, libaana yi kay ñoo ñuy bëgg a rey. Ah, vraiment lii rafet na, rafet, macha Allah.
Ah, fii day kun tane ji nga am gan.
Fii de buñ gane moom yaakaar naa Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Moo tax réew mi yal na Yàlla defal nu jàmm. Jàmm rek a xaj ci àddina.
Wallahi laazim. Te àdduna nag nii rek la de.
Ah,
Tey jii parce que lii dafa am solo.
lii la Serigne Cheikh Tidiane Sy doon di wax naa aw yat boo ko dóoree ci bopp nit mu dee. Nee na da nga gis tubaab bi créé arme boo xam ni leen ko defaree ci milliard mën naa dundal alam bi yëpp ba keroog àdduna di tukki. Nee na ñu def ko ci arme yoo xam ne daanaka njariñam du bari.
Wallahi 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 wallahi
Moo tax bu moom poète la Serigne Cheikh Tidiane Sy.
wallahi.
Nee na rey nit rek jërul yenn arme yu diis, waaye jamono toll na fi ku ci ne fi ne li nga am ci arme yaa ngi koy wan sa morom, ndax jamono foofu la toll.
Mooy li diis na gan. Danga ko war a génnee ndax jamono foofu la toll fi mu ne.
Dëgg la, dëgg la daal.
Jamono foofu la toll. Fagaru moo gën faju.
Boo fagaruwul mën na laa jural faju.
Lii fagaru la. Lii fagaru la. Waaw, lii fagaru la.
Dëgg la.
Waaw waaw. Te macha Allah dawul.
Ah, moom daal Yàlla na jàmmam rek.
Vraiment tey jii bu Sakho Diallo ñëwaatoon.
Ah, est-ce que ñaar yi bu noo ko joxoon ba bu jirim
Ñu ne ko tey jii bu Sakho Diallo ñëwaatoon.
diiru la saako bu ñëwoon na xam jamono sensé
Ñu ne ko sa doom ji jël na yoonu Ndakaaru, ma nga toog ca baas ya indépendance ba.
ma nga tey fan yii défilé. Non, sama baay bu ñëwaatoon jamono ñun ko sa doom ja dem na Ndakaaru fan yii défilé mu toog oto yi di ko romb, boo ko waxee dina ko laajte waat naka la mën a def ba loolu am.
Waaw. Waaye bu ne ko sa doom ji bind na histoire ci paasu Sénégal bi nga xamante si ni gaa yëpp noppi nan, bokkoon na ci ñi doon wax te nëbbutuwul woon, làqutuwul woon, ci digg toolam la taxawoon di ko wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Barke Alxuraan la, dëgg la, dëgg la daaru, dëgg la.
Te ba mu koy wax nag yorul benn ngànnaay, Yàlla rek la doyloo, waaye gis dëgg wax ko rek wàññiwul dara.
Da wóolu ko comme waa ji ni mu ko wóolu woon, waxe wàññiwul dara. Dëgg la.
Jërëjëf Dawur, macha Allah, Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin nu bokk Daaru Musi, li nga wax lépp ci yow la nekk.
Da ngaa baax lool.
Waa
Mama Ami Dia ñii lañ ko jiyoon ak ñoom Pape Mamadou Seck, ñu ne force spéciale la, te ñii ñooy force spéciale.
mama Ami Dia, mama Ami Dia attan na lii, yii saaga attan na ko. Caaxaan dong ci la newoon. Force spéciale yi ma daan dégg yëpp ndeket nii la mooy ñii leen war a mel.
Ñii lañ jiiñ Mama Ami Dia.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla dolli ko wér.
Moo waral keroog ci assemblée nationale bi mu wax ba xolam tooy.
Wax na ba xolam tooy, ndax lii nu ko ji ñoon daa diis nag.
Kon Mama Ami Dia ak mbooleem ñi jiiñoon force spéciale yi, ñii lañ leen tuddee yéen.
Ñii ñoo seeni turandoo dëgg-dëgg dëgg-dëgg baa ngi dëgg-dëgg force baa ngi nag.
Dëgg-dëgg baa ngi nii. Sëñ bi, Yàlla nu Yàlla musal ci nguur gu dul wax dëgg daal, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Moo réew mee yàqu woon rek. Amiin ci barke Alxuraan, macha Allah.
État boo xam ne mën ngaa jël sa doomi réew, yorut xeer yorut dara, nga ne lii la force spéciale Mama Dia, Mama Ami Dia.
Jiñ ko force spéciale, force spéciale bi caaxaan
Xam nga ne waxoo dëgg. Yow mi ko tuumaaloon xam nga ne waxoo dëgg yow.
lay ñoo la ko gën a xam yéene bi dee fi jum waaye nag nanu baal xolam bu tàng mën naa indi jafe-jafe bu ne ci réew.
Barke borom Tuubaa, xam nga ne waxoo dëgg de. Aha, barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëf.
Mama Ami Dia, Yàlla nañ jéggal.
Dawur sapeur pompier yaa ngi nii.
Ah, fii réew moom am sam xel war naa dal.
Waaw, sapeur yaa ngi nii.
Ko jaaxle ci tàngaay ñoom ngay woo.
Ñoom moom jàmm rek la ñuy dox.
Ñoom ñooy armée bi nga xam ne jàmm képp ci leen di dox.
Ñoom jàmm rek.
Su bu jafe-jafe amee ñu intervenir, bu tàkk-tàkk amee ñu intervenir, bu nit daanoo ci teen nu jëli, bu jaan génne ci koñ sax sapeur la ñuy woo.
Wallahi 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 wallahi.
Mais ñoom mention spéciale.
Daanu jël dong boo ko defoon ci ñoom la ñuy woo ñu intervenir.
Bo man bu ma ne woon la sim fii nii léegi ñu ni sapeur kaay jël si.
Tey lu ñu leen defal ci matériel rek doyul.
Doyul, war nan leen gën a dollil ñoom ne ay jàmbaar dëgg leen.
Barke Alxuraan, ñoom ñoo nekk nii.
Barke Alxuraan ñoo ñu dugg fa.
Wallahi lu kër ruqe ruqe, lu ab tàkk-tàkk lu metti metti mooy ñëw.
Taaluñu dara waaye luñ seen muy tàkk nan ko fay.
Jaan ju nekk ci kër ñoom ñooy ñëw.
Yeew mu ne ci àll bi ñoo koy jàppi.
Lépp loo xamante ni day indi jafe-jafe doomi aadama yi ñu ngi ci taxaw.
Ay jàmbaar dëgg non sapeur moom mention spéciale moom.
Mention spéciale dawul.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom itam mention spéciale.
Sapeur a ngi nii ndeysaan ndeysaan,
Oh, allahu akbar, kenn du leen dégg ci dara, ñoom ñu ngi seen liggéey jàpp seen bopp.
kenn du leen dégg ci dara. Laala seen xoolal lii rek.
Ndeysaan, macha Allah, renforcé na nag.
Matériel bu am solo. Wallaay wallaay, sama dëkk léegi sax am na sax Daaru Muxti am naa sapeur.
Waaw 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 waaw. Ah, macha Allah, macha Allah, ñun nag ñu ngi koy jooy zone de Niayes bi ba léegi ñu ngi koy bëgg.
Ah, kon waxal président Diomaye ak président Ousmane Sonko amul sapeur.
Diggante Bayax ba Noto, diggante Bayax ba Mboro amul sapeur pompier, te ñu ngi koy jooy chaque année jafe-jafe saa bu fa am.
Yéen fan la seen sapeur di jóge?
Sunu sapeur Thiès lay jógee, sore nag noonu diggante zone de Niayes bi saa bu jafe-jafe amee Thiès lay intervenir wala Tivaouane, te distance boobu sori na.
Loolu sori na dawul. Loolu du yoon. Nañ leen di jàppale.
Comme mille pile am na te sapeur yi macha Allah bari nan na ko pointel benn rek te jàppale ñu.
Waaw, loolu mooy yoon.
Jërëjëf.
Kon le président Diomaye, le président Ousmane Sonko, yéen a ko déggandoo.
Waaw, dëgg la, Yàlla na ci Yàlla boole defal jàmm.
Dawur ak li ko wër yëpp bëgg nañu sapeur, amuñu sapeur.
Zone de Niayes amuñu ko, amuñu sapeur. Bul jaaxlee Thiès a ñuy dimbali te am nañ différence, distance yi sore na.
Waaw, loolu nag dañ ci war a jóg. Sore na.
Nanu sampal benn ci zone de Niayes bi. Li ko dalee boo yégee ni Bayax ba Mboro xam nga ne amul sapeur.
Ndax xam naa loolu bu xaw ma ko woon.
Bayax ba Mboro amul sapeur pompier.
Loolu war nañ cee jël ay matuwaay.
War na nu cee mën a dimbali ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
War nañ cee mën a dimbali. Ci jur gi la bokk.
Tubarkalla nan nu ci boole jox nañ ci tam leen wàll incha Allah.
Réew mi bu ñu ci bokkee dañ leen ci war a boole, te lépp lu waa réew mi di def di ko fay ci ay droit yéen a ngi koy def.
Ñun itam dañ jeex.
Te zone des Niayes moom économie bu bari dafay jógee.
Ah, parce que dañuy liggéey zone bay la, zone napp la, zone sàmm la.
Dañuy liggéey zone liggéeykat la, te zone liggéeykat boo xamante si nii day jàpp ci développement Sénégal.
Waaw,
Kooku lu mel nii waruñu leen a sori, waruñu leen a sori, parce que bu fa jéyee amee faaw ñi ñoo mën a intervenir.
ñooñu da nga leen di jàppale bien sûr. Mention spéciale. Day jafe saa bu jëyee amee bala ñoo intervenir lu bari mën naa xew parce que distance bi moo sore.
Bari waaw, Tàkk zone de Niayes nga ko war a fay jóge Thiès wala Tivaouane du gaaw a saafara, tàkk-tàkk dafay gaaw a law, te ñëw mën na tàkk kilomètres yu bari.
Waaw, nga war koo jóge Tiwaawan wala Tiwaawan du gaaw a saafarawu. Nan nu ci dimbali. Jeex na, mu nga noonu. Te neexut a song.
Waaw, moo tax gaa nañ ci bàyyi xel bu baax ndeysaan.
Tàkk-tàkk neexut a song. Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Ngi noonu
Ndeysaan ñoom itam ñoom ay jàmbaar lañ, ndax ñooy régler circulation bi bu jafe-jafe amee ñoo koy régler, passeport yi nit ñi dem ñoo koy defar.
police ngi noonu. Waaw,
Bon, réew mi daal ku ci ne maanaam li baax na, ku ci ne daal poste ba nga am
ñoom ñooy cybercriminalité. Bu ñu la tooñee defal la ay vidéo yoo xam ne droit def cybercriminalité.
neexu la, boo leen woowee def sa plainte incha allah, yóbbu vidéo yi ku la koy def bu soobee Yàlla dootu ko defati. Réew mi waaw, moo tax ma gëm ni daal li ma am naa yaakaar daal baax a baax daal ci mbir mi.
Garanaat noonu lañ ko mën a lancé, ñu koy lancé de
Xam ne incha allah rabbi li doon wut lépp daal dana sotti incha allah.
dana baax. Vraiment vraiment ku gis lii xam ne nguur gu bees bi renforcé na, renforcé na lii matériel yu yees sax la ñu defar ba mu normal.
Waaw, renforcé na baax a baax ay moyens vraiment, ay moyens capacité macha allah vraiment.
Voilà, Sénégal li fi nekk buñ ko toppatoo mën na noo amal njariñ,
Njariñ doo nga fi ne mën na noo amal njariñ baax a baax.
parce que fii ba ca kaw lii ñëw nii lépp ci la bokk.
Le détachement de la direction de la sécurité
Vraiment
Tubaarkàlla de suñ xel dal na ci baax a baax.
publique ainsi que les sapeurs-pompiers de Boy,
jàpp naa ne lii normalement agression war naa mën a jeex ci dëkk bi nag.
Baa mu wàññi ko bu baax a baax.
Vraiment dañoo war a maanaam bu guddee ñuy def ay ronde ci dëkk bi,
dans les opérations de maintien et rétablissement de l'ordre
Xool koñ yi nga xam ni koñ yu jubadi yi fan ëppee ñu di leen seeti.
koñ yi malfaiteurs yi fi ñu dëkk, ndax léeg-léeg di rey nañ diw, léegi liñ koy dégg day xaw a bari.
dans le commissariat
Waaw, bien sûr.
Loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax. Matériel bi am na solo, waaye matériel bi fexe ba ci aar population bi moo gën, ndax matériel bi nag suñu xaalis lañ ko jënd.
Moo ëpp solo. Jërëtu la bàyyi muy nelaw, na matériel bi liggéey.
Waaw, dafa war a liggéey, ndax boo ko bàyyee mu nelaw day lëg day yàqu.
Njariñ li dootul bari.
Mais boo demoon koñ bu nekk ñu gaare fa ab auto police, xaj yaa nga ne rek yéexee daw yée da ku la fa boole woon ak moom mu topp la.
Ah, la ilaha illallah. Ah, kon nga ni jafe-jafe.
Xam naa ko
Ye xanaa bu benn rëccoon dugg ci sun tànt bi.
ah
Ah, fa dégg ay madame c'est monsieur de.
donc maa la ko wax, bu la toppoon léegi nga ne tool ya maa ngi nii li ngay ah
Ay madame c'est monsieur di nga fi dégg. Non, man kay sëñ bi damay xool ko ma am yaakaar ci moom ma laxasu ko képp. Ab xaj daa ko mën a dawal. Man kay damay xool ko ma am yaakaar ci moom ma laxasu ko rek.
maa ko def de, ànd ak xale bu jigéen, xale ak benn waay, xaj bi ne mbaw ma daw ma tiitaru, man dawul sama complexe, ñu dem laaxatu ci kanam waa ji.
Ngay tiitaru. Bàkkaar amu ca, bàkkaar amu ca de.
Mu wax ma ne ko daa ko ñëwee di comme ni nga ko ñëwee nit dong la di nit, man saay rab moo ñëwul xaj moo tax
Te moom la miin te miinu la.
waaw, man samay rab ñoo ko ñëwul.
Ci fayda la bokk de.
National ñi ñoo yor kaso yi.
Ah, ndeysaan, kon ñii miin nañ patriote yi.
Waaw, ñi man sun xarit yaa ngi nii,
Waaw, ñii moom xarit patriote lañ doon comme ñoo yor kaso yi.
kaso yi ñoo ko yor.
Wu yoroon nañ fu gaa yi bari woon.
Barki Sëriñ Tuubaa aka ñoo sonn.
Ku ne wax junni, ñi naa 2000 fu ñu tëdd.
Waaw waaw, ah ñi leen doon wattu de, mention spéciale.
Bokk ci benn ngëm-ngëm te benn principe andi leen fa. Ah, ku leen wattu jàmbar la. Ay moom ma ñoom mention spéciale ñaawalul benn yoon.
Waaw, léeg-léeg ñu daan jéem a indi jafe-jafe de,
Non, du ñàkk mbooloo fu ñu daje du ñàkk runge. Njàngum Alxuraan mi foo ko seen da nga dégg ñoo xam day runge.
léeg-léeg. Waaw, ah ñii de moom léeg-léeg daana am ñuy runge. Ñii ñooy pénitentiaire yi daan yor kaso yi.
Waaw, mënta ñàkk. Aha, mënta ñàkk.
Ah, ñu waajal kaso yi rek, ñoo yor ñoom Farba ak Lat Diop, ñoom Tanto Laaj Tahir Sarr,
Waaw, ak ñoom tonton Lat ak ñeneen ñi war leen fa fekk ji bu soobee Yàlla.
temps yi gaa yi fekk ji leen fi ñoom Antoine ak ñi ak ñi daw di jaaba Mansour.
Ak ñi wëgg a tukki. Kii baagante ci aéroport yi. Fu ne mu jaar fa ni day dem.
Nan waajal ab chambre Mansour bu baax rek.
Bu soobee Yàlla na tàggaloo.
Mansour moom nan ko wutal chambre boo xam ne mën na rëcc à tout moment, ndax dem da ko bëgg lool.
Mbaa mu joxe rek. Daa bëgg a dem de.
Waaw, moom Mansour moom dénk naa leen ko bu wér a wér rek.
Génn réew mi képp la bëgg.
Waaw, génn réew mi la bëgg te mënu koo def.
Na joxe rek, bu joxe gars yi bàyyi ko mu dem wala gisoo lool.
Bu joxee rek gaay bàyyi. Non non, faaw mu tëdd. Mansour daa réew.